اقرأ باسم ربك الذي.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Seen mbokkum taalibe Serigne Moustapha Seck moo leen di yëgal daaray Alquranul Karim internat ca Touba, quartier Ndindi, sur la route nationale. Daaray Alquranul Karim internat Ahibba il Qadim li nusrati diinil qawim. Kon mbokk yi, képp ku bëgg sak njaboot man Alquranul Karim ci njàng mu leer te set te sell, an yarub lislaam bu tege ci sunna, amuk taalibe, ñu ngi la ci woo ci daaray Ahibba il Qadim internat ca Touba, quartier Ndindi, sur la route nationale. Di leen wax ne inscription bi door na. Képp ku ci bëgg ay leeral, nga jokkoo ak ñun ci numéro yi. Incha Allahu taala dinañ door njàng ma la 11 octobre bii ñu dëtmal. Kon képp ku bëgg sa njaboot ñëw ca, nga jokkoo ak ñun ci numéro yi, di nga ci am ay leeral. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا.